Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa addina bi. Comme ni ngeen ko gisee nii si entrée bi, maa ngi fii si hôpital bu Ngor, fas yéene ànd ak yéen si challenge bu tudd feebar faju. Ku ne xam ne ñu ngi dugg si nawet. Nawet moom bu jubee rek maladie dañuy bëri, te bëri yaa ñu bëri ñoo xamante ne pour ñu jënd ordonnance rek da leen di jot. Ba tax na challenge bi pour loolu la, dañuy dugg si salle hôpital bi, seet si li nga xamante ne dañoo malade, ñu xool ñaar ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu joxe seen numéro à ce que doomu aadama yi jëndal leen seen ordonnance wala ñu fay seen frais d'hospitalisation à travers Wave wala Orange Money. Challenge bi daal noonu lay demee, c'est pour bientôt. Kon li ngeen di def rek mooy ngeen abonné ci sama chaîne YouTube Baye Madaw TV, wala si page Facebook bi Ababacar Mbengue, wala si TikTok bi May Madaw. Mu ngi noonu, juste rek pour jàppalante suñu biir. Aca sama gars yi, challenge baa ngi noonu.